Dal leen ak jàmm. Le chrono tourne en faveur de Ousmane Sonko, nekk kàddu yi kii nga xam ne moo di Malick Thiandoum, gannaaw ba mu àddoo ci verdict bi nga xam ne daal dinay daanu, ñu daal di jox victoire kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko, mu am ndam lu rëy. Moom Malick Thiandoum daal di siy àddu, di sant bu baax a baax nag justice bu Sénégal, di wax que ne nag justice bu Sénégal bi nga xam ne nag lenn ci opposant yi sax ñu ngi ko doon ŋàññi, waaye nag atte bi wone na nag justice bu Sénégal nekk lu fi ma Paate wala ma Samba wala ma Demba, waaye yoon la fi nekkal, atte nañ li nga xam ne mooy dëgg. Ba Malick Thiandoum muy wax que ne nag ñi nga xam ne nag ñoo war a jox kii di Ousmane Sonko fiche de parrainage am, nañ ko def, ndax loolu la yoon wax. Kon amul dara loo xam ne daal war nañ ko mën a teg suñu loxo ba bañ a def lu ni mel. Buñ fi nekk di xaar ba xam 12 jours yi nga xam ne nag ñi nga xam ne ñoo fara si état bi dañoo war a def li nga xam ne moo di cassation, avocat yi cassation boobu nag jërul ñu koy xaar, ngir Yàlla rek nañ jox kii di Ousmane Sonko li di fiche parrainage am. Après nag lépp lu si mën a am après mu daal si xew, mais daal buñ fi def li nga xam ne defoon nañ ko si àtte bi nga xam ne moo amoon bi la yoon. Moom Malick Thiandoum muy wax que ne nag xam na ne bu baax a baax sax que ne nag ki nga xam ne moo di Ayib Daffé moom dina jëli li nga xam ne nag moo di fiche parrainage am tey jii nii. Kon bu demee rek ngala nan ko ko jox, ndax loolu la yoon àtte. Waaye moom Malick Thiandoum daal ma ngay sant bu baax a baax justice bu Sénégal, di wax que ne nag àtte nañ yoon. Kon képp ku doon wax que ne nag justice bi moom dafay jéng, lu ni mel daal gisuñu ko. Muy wax que ne nag ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko jamono ji nag moom moo nekk li nga xam ne moo di favori, mën nañ ne gagné na combat bi jamono jii ni ñuy wax. Xaw ma nag lu si topp ana fan lay mujjee, ndax kat tey avocat yi wax nañ que ne nag dinañ def li nga xam ne moo di cassation. Ak lu mën di xaw, Ousmane Sonko jël na ndam.